Jigéen ñi woon lor. Xëccoo ba léegi diggante mairie Dakar ak mairie Plateau jëm ci defaraatu ko marché Sandaga. Waa mairie Dakar di ñaawlu li ay nit toj bâtiment ba. Waa mairie Plateau tontu leen ne lu jaadu na ndax liggéey yi ñoo tàmbali. Mbirum te ni nguur gi nar a dugal ci école yi ren jur coow lu rëy ndax xaalis biñ ci nar a def. Kuréel yu mel ni COSYDEP ne 30 milliards yooyu xajoon na feneen. Ministre yor njàng mi tontu ne loolu gis-gis bu gàtt la ci mbir mi. Daa ngeen dégg ministre Mamadou Talla ci xibaar yi mu yemoo ko ñu tàmbali tey ji examen BFEM. Daañu si teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ak ci yéenekaay yi, jeexale gis-gis ñuy waxtaane tey ëllëgu football Sénégal gannaaw palaatu maître Augustin Senghor ci boppu fédération bu nekk. Li gën a fës ci xibaar yi nes lu nañ ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñi leen di nuyu del di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi diggu bëccëg gi dañ koy door ak néew ndaw suñu gis ca Ziguinchor, di ndaw soo xam te ne am na lépp 30 at. Néewam nag ñu ngi ko gis ci benn canal bu nekk ca quartier Djibok. Sapeur pompier ak police nag ña demoon foofu la ngir daal di jël néew bi daal di koy yóbbu. Ubbi neen enquête ngir xam nan moo ko faat moom ndaw sos la.
RFM, rajo askan wi.
Wax ci mbas mi di coronavirus nag, démb ci dimanche ji 13 nit ñoo faatu. Ñi nga xamante ne nag ñoo amee feebar bi toll nag ci 433, di 433 nit yoo xamante ne bees yokk na ci lim bi. Loolu nag ci la toll ci 3221 test yoo xamante ne def nañ ko. 20 nit ñoo nekk jamono ji Sowétas. Ñi nga xamante ne nag wér nañu ba su démb toll ci 438. Wàllum mbas mi ba léegi di laal léegi tout tànk yi bu baax a baax. 15 ndaw di ay gone ñi rentré leen ci hôpital Fann, ñeenti sax dañ mujj a ñàkk seen bakken. Gi buñ sukkandikoo ci ki nga xam te nag mooy chef service pédiatrie bu hôpital Albert Royer bu Fann, li ko waral nag mooy gone yooyu nag dañu amoon yeneen feebar yu leen daloon, tax nag mbas mi daal di leen di yóbbu. Salimata.
Ñetteelu vague bi soxor gi mu soxor wattuwul benn yoon gone yi. Fi mu toll nii, xale yi nga xamante ni jàngoro yi laal na leen mi ngi yokk, rawatina ñi nga xamante ni dañoo nekk ay cas grave. Ñu sukkandikoo ci professeur Ousmane Ndiaye, nekk njiitu service pédiatrie bu hôpital xale yi bu Albert Royer, 15 cas moom la ñu wàññi.
Bu ñu xoolee troisième vague bi, li ñu ci ràññee mooy xale yi positif bi ñu defee test yi, muy test de dépistage rapide wala muy PCR bi, dañu xaw a bëre te ñi ci hospitalisé dañuy yokk lool. Actuellement Albert Royer, depuis pratiquement avril, hospitalisé ñu 15 enfants. Dañu décidé woon ci suñu biir ni dañ leen di garder parce que xam nañu CTE yi dañu déborder.
Am ñu ci ñàkk seen bakkan, ki ci gën a tuuti amoon 8 weer.
Depuis bi ñu commencé hospitalisé, li ñu ci ràññee mooy am nañ ci ñeent ñoo xam ne dañu ñàkk seen bakkan, waaye ñaar ñi dañu leen évacué woon ci CTE yi, ñu daal di ñàkk seen bakkan, mais ay xale yoo xam ne dañu feebaroon la, ñi nga xam ne dañu am drépanocytose SS. Am na ci ñaar ñoo xam ne nag amuñu woon taar, mais dañu feebaroon, mais xamuñ. Xam nga affaire taar yooyu moom, il faut nga jéem ko gëstu pour xam ndax exactement am nañ taar wala déet.
Xale yi ñoom mënuñoo ñàkku. Professeur Ousmane Ndiaye di wax mag ñi, waajur yi dañu bàyyi seen xel ci lu ni mel, dem aar seen bopp, aarale njaboot gi.
Li ñuy wax di ko bamtu di ko jébbal population yi mooy que pour ñu aar xale yi, il faut que ñun suñu bopp ñu aar suñu bopp. Te remarqué nañ ko ci feebaru xale yépp, bu ñuy vacciné dootoo gis ci benn feebar.
Fi mu toll nii, sàmmonteeg digle kër docteur waruñu ko bàyyi benn yoon, na ñëpp ñàkku ji, aar seen bopp, aar gone yi, ndax ñi ngi ci loru bu baax.
Salimata, ñeneen ñi ci loru bu baax tamit di jigéen ñi nga xam te ne dañoo wol na lor. Ñoom nag troisième vague bi ñu bëri ci ñoom indi na leen jafe-jafe, ñenn ñi sax di ci ñàkk seen bakkan ak ñeneen ñoo xam te ne li ñu àndal moom la ñuy ñàkk. Tax nag ba Association des gynécologues du Sénégal di sakku ñu daal di ñàkk jigéen ñi wonu lar. Aw mbay.
Ci waxtu wi mi ngi tëdd ci benn CTE ci kaw lalu hôpitalam. La ñuy wax ne fan yi rek la ñu ko defal césarienne te 7 weeru ëmb rek la tolloon, waaye li ko waral mooy mënatul woon supporter mandargay feebaru mbas mi di Covid 19.
Les poumons sont touchés à 25 %. Donc après nag si lañ ma transféré fii nii pour ma def césarienne d'urgence pour sauver bébé bi, parce que bébé bi il était à 7 mois. Ñu ko ci bàyyi woon Man ak moom ñëpp mën nañ ci ñàkk suñu bakkan.
Bébé bi génne nañu ko waaye matul, moo tax ci waxtu wi ñu ngi ko dugal ci couveuse di ko surveiller. Moom mu ne jàngoro ji bi mu koy door a dal ci ndorteel li socc la ko dikkee woon.
Donc man cas communautaire laa, xaw ma fu ma ko jëlee. Soj bu ndaw rek laa amoon, ma dem hôpital, sama yaram bi di tàng, ñu may defal ay antibiotiques muy gën a tàng, ma def test bi mu négatif. Donc léegi-léegi sama médecin na ma xoola sa poumon yi ba xam.
Variant delta bi di attaqué jigéenu wérul yi. Docteur Abdoulaye Diop di gynécologue bokk ci association bi ëmb gynécologue obstétricien yi fii ci Sénégal ne faaw kon ñu aar leen, wut ci ay pexe, surtout ci ñàkk bi.
Mais variante bu mujj bu bees bi nii ànd ak troisième vague bi, moom dafa xaw a am doole trop trop trop, te gis nañ ne que am na jigéen ëmb yu bëri mu laal, te am na si ñu bëri ñoo xam ne am nañ si ay complications yu bëri ba mujj nañ sax ñu defal leen sauvetage pour sauver seen doom parce que dañu amoon souffrance fœtale, wala sax ñoom seen bopp ñu mujjee réanimation. Am na si tamit ñenn ñoo xam ne malheureusement mos nañ si ñàkk seen bakkan. Bi ñu xoolaatee ñun suñu biir comité scientifique association sénégalaise gynécologue obstétricien, wax nañ ne que jigéen ëmb yi dañu war a ñàkku. Waxtaan neen seeg kilifa yi nekk ministère de la santé.
Mu mel ni ministère de la santé dégg na woote gynécologue yi, ndax tey ci suba fësal na ci ab leetar ne jigéen ñu wérul yi ci ñàkk bi lañu bokk, te loolee ci biir Sénégal gépp.
Awa Mbaye, des ba léegi ci wàllum wér-gu-yaram ak nit ñi am ne way làggo ñu nekk ci diwaanu Mbour. Ñoom nag bëgg ñu jox leen seen carte d'égalité des chances, ndaxte nee na bu yàgg ba léegi ñu ngi ci daw, jotaguñu dara. Direction action sociale dalal seen xel ne balaa at mi jeex daañu ci jot. Abdourahmane Diallo.
Lu ëpp 1000 doomu aadama yi nga xam ni dañu am laago nekk ci département bu Mbour, ba léegi ñu ngi xaar ngir jotandi seen carte d'égalité des chances. Wally Ballago Diouf mooy njiitu silmaxa yi nekkee ci Mbour.
Ñun dañu am jaaxle par rapport suñu carte égalité des chances yi ñu déposé woon au niveau de Mbour depuis le mois de mars de l'année 2018. Jusqu'à maintenant, il n'y a pas eu de suite. Fu te woote nañ fa, mais ba léegi mënuñu am lu leer. Voilà, bu fekkee production carte yi dañ ko arrêté, ñu wax ñu ko. Bu fekkee dafa am ñaari Sénégalais aussi, et puis qu'on le sache, parce que fu ñu lañu suñu membre yi di wooyee pour laaj carte yi fu mu toll 3 atu Yàlla. Jusqu'à maintenant, vraiment, les cartes ne sont pas disponibles, c'est pas normal.
Ñi amee laago nag ay jafe-jafe yu tar la ñu nekk di jànkonteel. Ñenn ci ñoom sax ñàkkum fajo ak xeet gi ni mel tax na ba tey jii nii ñàkk nañu seeni bàkkan.
Carte égalité des chances bi ko président di indiwoon moo dafa amoon yéene bu mu ci amoon, muy wàññeel jafe-jafe yi waay laago yi ci wàllu njàng mi, wàllu wér-gi-yaram gi, wàllu transport bi. C'est vrai que nag transport beeg njàng meeg santé bi ba léegi encore ces mesures ne sont pas effectives. Carte bi léegi ñi ko am, ñenn ñi bourse familiale bi kese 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 lañ ci amagum pour le moment. Et bénéficiaire bourse familiale yi sax, boo xoolee présentement, pratiquement c'est 25 000 et poussière sur les 70 000, 62 000 cartes qui sont disponibles. Donc jafe-jafe daal bëri na, bëri na.
Bu ñu sukkandikoo ci kenn ki jiite action sociale bu nekk ci Mbour, yéextiif yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci jotum carte yi ci direction générale bi la, waaye xam leneen ni boo moyul fekk at wi di jeex ñu jotul seeni carte dinañ leen ko jox. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
1 heure tegal 8 minute way ci xibaar yi, wax lu soxal wàllu njàng mi. Doox nañu tey jii li di BFEM bi, di lijaasa bi may élève troisième yi ñu mën a dem lycée. Ci loolu nag ñiy def examen bi ren toll nañu ci lu jege 190 000, di 190 000. Ci loolu nag fii ci lycée Ousmane Sembène bu Yoff, 314 candidat ñoo fa am ci benn jury ba fa nekk. Épreuve nag mi ngi dox bu baax, lu dul taw bi daal lañ fa nemmeeku te suba. Élèves yi ñoom neneen épreuve yi yomb na. Reportage mu Kalsum li.
Ñoo ngi fii ci centre Ousmane Sembène bu Yoff. Fii nag ab tekk tekkaaral la ñu nemmeeku ci digg ëtt bi. Ci biir salle ya nag, ndongo yaa nga toog concentré wu seen ay fay, sol seen ay masque, muy wane ne rek ñoo ngi ci bés bu njëkk ci li nga xamante ni moo di examen BFEM bi fii ci lycée Ousmane Sembène bu Yoff. Boubacar Kama nekk secrétaire jury bi.
Par rapport à l'organisation, tey ci suba porte bi dafa inondé woon ba nit ñi mënuñu fi woon jàll, mais amoon na benn porte bu ñu tojoon fële ci mur bi, fa la gaa yi jaar, élèves yi ak surveillants yëpp fa la ñu jaar pour mën a dugg ci école bi. Actuellement épreuve yi yaa ngi déroulé normalement. Par rapport ak dispositif sanitaire bi tamit, je pense que tout a été pris en charge. Am na ay lave-mains et les élèves aussi ont chacun un masque. Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk yor na benn masque.
Gannaaw ba ñu taaxirloo ay simili, ndongo ya nag ña ngay génn benn par benn ci saal ya, muy wane ni ñenn ñi pare nañu lii di épreuve français yi. Oumy Tall di ab candidate.
Yomboon na si man, je sais pas les autres, mais man, pour man yomboon na. Chômage des jeunes mooy ñi nga xam ni xale yi nga xam ne liggéeyuñu. Waaw, def nañ ko classe, suñu prof defal nañu ko.
Masque bi ci kanam gi muur bakkan beeg gémmiñ gi, mu yore butéelu gel bu ndaw ca loxo ba. Xadjatu Goudiaby nekk moom it beneen candidate, mu ñuy xamal ni sujet buy wax ci wàllum chômage moom la tànn.
Daal ñu commencé moom journée bi moom ça va. Masque yi waaw, respecté nañ mesure barrière yi, gel moo ngi fa, masque yaa ngi fa, distanciation bi respecté nañ ko.
Ci centre Ousmane Sembène bu Yoff, lu toll 314 candidat ñoo fi nekk, ñu daal di leen tas ci 11 salle. Bu sukkandikoo ci kii nga xamante ni moo di secrétaire jury bi, épreuve yi nag na muy doxee jaar na yoon, wàllum dandante gi nag respecté nañ ko. Lenn rek moo leen xawoon gàllankoor, muy taw bi nga xamante ni dafa tardel liggéey bi.
Umu Kalsum, li des ba léegi ci njàng mi, wax ci leneen, coow lu ci am gannaaw bi nga xam te ne nguur gi jël na dogal ne ci école ubbee dañuy tàmbali doxal li di tenue élèves yi di niroole ci l'école yi, maanaam ñoom ñëpp ñoo niroo colin, kenn du xàmmee borom doomu borom barke bi ak doomu baadoolo bi. Loolu nag ñu nar cee dugal 10 milliards ci diiru 3 at, mu nar a nekk 30 milliards. Te nag ci ndoxtal yi nag ci jardin d'enfants yi ak école primaire yi lañ ko nar a def. Leeral yeeg Anonja.
Programme national de dotation des établissements en tenue scolaire bile, li ko tax a jóg mooy fexe ba yemale ndongo yi ci l'école publique yi fii ci Sénégal. Ndax seetlu ministère de l'Éducation nationale moo di donte ne fexe nañ ba ñëpp mën a jot ci école bi, dafa am ba tey ay jafe-jafe ci wàllu niveau social bi. Programme boobu, nguur gi fas na ci yéene dugal lu tollook 30 milliards ci suñu koppar diirug 3 at, maanaam 10 milliards at mu ne. Képp kuy élève nekk ci établissement public yi, moo xam ci préscolaire bi, élémentaire bi mbaa moyen élémentaire bi, am nga ci droit. Ci phase bu njëkk bi nag, élémentaire bi ak préscolaire bi dong lañ ci séntu. Lu ëpp 140 000 élèves ci préscolaire bi, lu ëpp 1 million ci wàllu élémentaire bi. Ci gàttal, gën kaa néew 2 million élèves war nañ mën a dem école ni ki rentrée scolaire gi ñu dëgmal ak blouse wala chemise. Mébétu ministère de l'Éducation nationale mooy fexe ba bépp élève mën a am ñaari chemise bu dee ci wàllu góor ñi, mbaa ñaari blouse bu dee ci wàllu jigéen ñi. Tenue yooyu leen nag war nañ leen defal ak tissu en coton bu bleu, beige, vert, jaune mbaa marron. Académie bu ne yaa am sañ-sañ ci tànneef boobule. Ci ñaareelu phase programme boobule nag la ñuy soog a andi lii di uniforme scolaire yi, war ko jox ba tey ñi nekk ci préscolaire bi ak élémentaire bi. Buñ ci noppee la ñuy daal di séddale ñi nekk ci moyen scolaire bi. Ci ñetteeli phase programme bi, ministère de l'Éducation nationale dafa bëgg a ubbi financement bi ñi di parents d'élèves yi, waaye itam partenaires yi ak collectivités territoriales yi. Bu ko defee programme bi mën a wëy ci anam yu mucc ayib.
Ana Rocha, programme boobu nag ñii di waa COSDEP gis ne nguur gi da ko war a teg ci suuf, ndaxte laata ñuy wax wàllum tenue am na yeneen yu gën a si yitteel ñi nekk ci njàng mi, mooy nag wàllum abri provisoire ak yeneen, te 30 milliards yi ñu wax xajoon na foofule. Dañ ci déglu directeur exécutif bu kuréel gi di COSDEP di yëngu ci wàllum njàng mi, Cheikh Mbow.
Coow li am ci mbirum tenue scolaire nekkul duñu laaj ndax ànd nañ ci am déet. Li ñu posé kay mooy bu système éducatif amee 30 milliards di 10 milliards at bu jot, est-ce que tey fan lañ ko war a jëmale? Est-ce que def ko ci tenue moom mooy priorité, mooy li jiitu, ndax nekk na lu xel nangu ak ndax nekk na lu mën a wëy? Kon nag nit moom bu amee 2 dërëm war cee dem marché, dafa war a seet li mu war a jiital. Jàpp nañu fi ñu toll ci l'école bi, jàkkaarloog ay jafe-jafe ci résultat, jàkkaarloog loolu ñu tuddee Covid bi, amul benn programme boo xam ne war na ñëw war a mel ni lu koy ignorer. Moo waral ko si def jàpp ni fi ñu toll, programme boobu nga xam ni war na jël 30 milliards dugal ko ci tenue scolaire, dañ ko war a arrêté, jël nag xaalis boobu nag yóbbu ko ci lépp loo xam ni dana mën a tax ba li wër l'école bi mën a tontu jafe-jafe yi ñuy am ci Covid bi, li wër école bi mën a yóbbu ci conditions yi nga xam ni résultats yi gën dana ko mën a am. Moo waral ñu jàpp ni vacances yu ñu jëm occasion la pour que suñuy l'école mën a tontu nag li nga xam ni moo mën a tax mu mën a ñoy, mën a am ay résultats, am gànnuwaay, am ndox, am sécurité, set. Loolu bu ñu amee 30 milliards war nañ ko ci mën a dugal. Lépp li nga xam ne am na aussi ci manquement yi tax ba suñu résultat gënul, manquement yi tax ba xale yu bëri ñu beddi leen, mu jëm ci jàngalekat yi manqué, jëm ci table banc yi manqué, jëm ci support yi manqué, jëm ci salle de classe yi manqué, bu ñu amee 30 milliards jàpp nañu foofu lañ ko waroon yóbbu.
Mu nekkoon Cheikh Mbow jiite COSDEP di kuréel gi yëngu ci njàng mi. Ministre bi ñu dénk wàllu njàng mi daal di tontu ñi nga xamante ne dañoo gis na programme dañ ko war a teg ci suuf. Nee nañ li wëtte wër mooy daal ñu ko doxal bu école ubbee, ndaxte ñiy wax ay wàllum xaalis ak yooyu gis-gis bu gàtt rek lañ am ci mbir mi. Dañ koy déglu moom ministre Mamadou Talla ci micro Abdou Diouf Diagne.
Nee na am na ñoo xam ne d'accord ñu ci tenue bi. Li may wax rek mooy que décision du président de la République, décision bu am solo la. En tout cas koo xam ne enseignant la, nga nekk ci école yi, nga xam ne élèves yi suñu ñoom suñu bokkee ñoom ñëpp bokk tenue, dina am loo xam ne loolu dina def ci seen réussite scolaire.
Loolu moo tax donc président su ko waxee, et surtout que foo dem si école yi day mel ni am na ba pare. Donc koo xam ne jël décision di wax ne loolu waruñu ko woon def, pour man analyse bi gàtt na, gaaw na trop. Dañ si war a def ndànk, réfléchir, xam ne de toutes les façons du Sénégal kese, partout foo dem, en tout cas si Afrique, loolu am na ba pare. Fii également si biir Sénégal, public ak privé am na ba pare. Donc léegi li ñu jël comme décision mooy que préscolaire ak élémentaire moom la ñu commencé, pour que ñun ñu def fexe ba suñu élèves yi am ay tenues yoo xam ne ñoom ñoo ko bokk. Dina tax que ñoom ñu am li ñu wax ne équipe, esprit d'équipe, très tôt ñu mun ko am. Donc loolu rek laa amul li may wax. Décision bu baax la, président jël la décision bi, dañ koy appliquer.
Président jël décision bi, dañ koy appliqué, di kaddu yi Mamadou Talla, ministre bi dénk njàng mi, mu yëkkati yooyu kaddu tey jii ca Tëngéej, gannaaw bi mu doon nemmeeku ji centre examen yu BFM foofu la ca diwaanu Tëngéej. Une heure tegal 15 minute ca ci dem ak yàq jëf nekk ci Dakar Plateau.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wax ci leneen, jëm ci liggéey bi jëm ci defaraat marché Sandaga, mu jur coow nag jamono ji. Ñi nga xam te ne waa mairie bu Dakar, ñoom di gis ne ay nit nag dañ fa dem biig daal di tàmbali di daaneel bâtiment boobu nga xam te ni patrimoine la te kenn waru ko daaneel. Ñu koy ñaawlu bu baax a baax, ñoom waa mairie bu Dakar, ndax dañu gis ne patrimoine classé historique bu UNESCO la, kon loolu jaaduwul la. Nee neen sax mbir mi dàquñu daal di porter plainte. Dañ ciy déglu Abdou Birahim Diop, directeur du développement urbain ci ville bu Dakar, ci jokkoom ak Mouhamed Ali Mouba.
Mooy démb la ñu woo nañu daal gis nañu ay nit yu porté, ñu sol ay gilet yoo xam ne dañoo ñëw ci bâtiment bi, yéeg ci kaw, après di vandaliser bâtiment bi. Ñu jël toj li nga xam ne moom mooy garde corps bi nga xam ne moom moo nekk en triangle, bi nga xam ne dafa nekk un élément notoire vraiment de ce bâtiment. Ñu jël ko, toj ko, sànni ko ci suuf. Yenn partie yi mi ngi fële ñu teg ci rond point bi, yenn partie bi mi ngi nii nekk ci suuf bâtiment bi. Daal di jël dajji encore élément de ferronnerie bi nga xam ne bokk na ci bâtiment bi, nga xam ne moom mooy portail bi. Benn partie bi yóbbu nañ ko, benn partie bi mi ngi nii ñu teg ci angle bi ci rond point bi. Léegi nag yu mel noonu ci réew boo xam ne mi ngi tudd Sénégal waru fee am. Donc c'est la raison pour laquelle ñun ñi nga xam ne ñooy mairie Dakar, ñi nga xam ne ñoo moom bâtiment bi, nga xam ne c'est un bâtiment classé patrimoine historique, état de droit réel bi, commune de Dakar moo ci nekk, extrait de plan cadastral yëpp ñu ngi ak moom, te ci dévolution du patrimoine ñëpp xam nañ ne c'est un élément du patrimoine de la ville de Dakar. Donc ku mënti def lii, ñun dinañ ko topp ba xam ne doon ne benn lépp lu ci wat nañ ko def.
Mu nekkoon Abdou Birahim Diop di DAU, directeur développement urbain ci mairie bu Dakar. Waa mairie Plateau daal di tontu ne benn vandalisé wala yëf wi amul ci mbir moom, du dara lu may liggéey yoo xam te ne dañ ko tàmbali nii leen ko yoon mayee. Ousmane Diop mooy directeur de cabinet bu maire bu Dakar Plateau.
Amul kenn ku jóg pour def di defi vandalisme. Ñoom tey ñu ngi si politique ba léegi, parce que marché bi boobu ba léegi ku nekk xam ne Plateau moo ko moom, te Plateau moom ko du sañ-sañam jël rek lu ma neex coobareem, du moins rek jël dem jël marché. Préfet bi nga xam ne moo doon def acte de dévolution, maanaam séddale alal bi nga xam ne ñëpp a ko bokk, ne lii marché la, te comme ville Dakar gère pour marché, donc ki nga xam ne mooy gérer marché, comme ni mairie HLM gérer HLM, comme ni mairie Gueule Tapée di gérer marché Gueule Tapée, commune bi nekk gérer sa marché, ci le Plateau gérer marché. Donc du lenn li nga xam ne dañ koy vandalisme ak wala des trucs comme ça. Li xew kay mooy entreprise bi nga xam ne moo gagné marché bi, fekk ñu appel d'offre ba pare, moom moo commencé di liggéey, parce que jot na ordre de service am tabaxaat marché bi.
Dafa mel ni li yëpp day firndeel xëccoo bi am diggante mairie ville de Dakar ak mairie Plateau lu jëm ci wàllum defaraatu marché Sandaga.
Du sax xëccoo, waaye xeex bi xeex boobu ba léegi Plateau la. Amul benn yoon bi nga xam ne ñu de, en tout cas xeexuñu ville, parce que ki nga xam ne amoo marché, ñu say nit ñu fii dem ba ay sanduku wala dem fenn ba leen pour buggi ne sa marché, ay ñu jóg di wax waxu ay vandalisme, di wax yenn wax yi de pas yàq yàq man tax a jóg. Te wax dëgg Yàlla loolu wees nañ ko, nit ñi dañ toll liggéey.
Mu nekkoon Ousmane Diop, directeur de cabinet maire bu Dakar Plateau. Dem ba diwaanu Ziguinchor, gannaaw ay jàmm, jàmm dellu si na ca garage ba fa nekk, waraloon sax ba ñi nga xam te ne ñoo transporteurs yi fas yéene yëngu-yëngal ngir ñaawlu 20 dërëm yu ñu yokku ci taxi yi. Mujjantal gi nag, gannaaw waxtaan mujj na teg lépp ci suuf. Ñii di waa regroupement bi naroon jël dogal boobule. Lamine Ba.
Nañ ko waxee woon noonu lañ ko defee. Transporteur yi yeewoo fii ci Ziguinchor teel nañu xëy te ci garage ba ngir dem xool ndax tarif yi bees yi nga xam ne bureau bi bëggoon na ko amal doxal nañ ko. Waaye ne nañ bu ñu fa yegsee, li ñu seetlu mooy njëg yi nga xam ne moom moo nekk ci ticket yi, amul dara li nga xam ne soppeeku na ci. Ñu jàpp ne sax loolooy gën. Aliou Mané moom moo yore seen i kaddu.
Nga taxaw ci loo xam ne wóorul, da ngay dellu ginnaaw. Ñun bu ñu xëyee xëy nañ fajar di dem, mais gis nañ ne ñoom lu ñu waxoon ak lu ñu fa fekk dafa wute. Ay fekk nañ ñuy jaay billet normal, kenn yokkul paas. Kon nag comme yokkuñu paas, jàmm ne ñoo suñu tam, jàmm jooju rek la ñuy wut. Di dellu ginnaaw bi moo ci gën, moo gën ci ñun, moo gën ci ñoom. Waaw, parce que wax dëgg Yàlla, ci loo xam ne moom Chauffeur si bugguñu ko. Loolu loo xam ne day lor population bi, ñun loolu duñ ci ànd.
Transporteur yi nga xam ne ñu nga nekk ci Ziguinchor nag nee nañu loolu du tax ñu dellu ginnaaw ci taxawaay bi nga xam ne nag am nañ ko, fas yéene woon responsable gare routière yoon wi nga xam ne moom la ñu war a jël mu jëm ci wàllu méngaleeg li ñuy def ak li yoon tëral ci wàllu transport fii ci mim réew.
Tant que ñoo ñu ngi koy bëgg a def, ñun duñ leen bàyyi ñu def ko, mais buñ delloo ginnaaw de jàmm day am. Waa tant que nag ñoom nañ beneen pexe boo xam ne ni mun nañ ko def, mais nag sans état imposé nit ñi du population bi ñoo war a fay seen employé yooyu. Ñooñu am nañ loo xam ne pexe boo xam ne mun nañ ko def, mais muy ñun muy chauffeur si yëpp ànduñu ci. Kon ànduñu ci nag, wax dëgg Yàlla moom duñu bàyyi mu waa xanaa ñu dellu ginnaaw. Def nañ 10 réunion ak yoo xam ne ni muy ñëw déggoo ci kaddu, maanaam ci réunion yooyu yëpp expliqué nañu luy mbirum projet bi, lu tax mu ñëw, lu tax yëpp, mais dem nañ ba ci biir ñi xam ne ni wax dëgg Yàlla chauffeur si gisuñ ci seen bopp te nee nañ ànduñu ci. Loolu wax dëgg Yàlla gis nañ ci loo xam ne wax dëgg Yàlla gënaluñu.
Bu ñu leen yëgalee ni bëgg nañu yokk li nga xam ne nag moo di 100 francs ci njëgu transporteur yi nekk fi ci Ziguinchor, dañoo bañ bu tëdd si naaj bi ne loolu du fi am. Dafa mel ni dànkaafu yi nga xam ne nag yëkkati nañ ko, ñi nga xam ne ñoo di responsable yi gare routière bu Ziguinchor bàyyi nañ ci xel bu baax a baax. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Mali lañ koy dooree, lu ëpp 40 civil lañ faat ci bët gànnaaru réew ma.
Ñu ngi leen faat démb dimanche ci ay cong yi nga xamante ni ñu ne waa jihadis yi ñoo ko def. Jooñe nag dañu songoon ñeenti dëkk yi nga xamante ne ñoo dend te jege yéen toog frontière beeg Niger. Mamadou Oumar Ba.
Lu ëpp 40 civil rey nañ leen dimanche bi. Ay terroristes ñoo def ñi nu mel ci ab village bu ñuy dippee Karu Wataguna, Dirga ak Dagu Tegef. Buñ sukkandikoo ci ab responsable sécuritaire nekk ca Mali, terroristes yi di massacrer ñëpp. AFP interrogé ay sources sous l'anonymat ngir sàmm seen kaaraange. Kenn ci ku dëkk ci localité yooyu ne ca Karu 20 civil lañ fa massacré, Wataguna moom 14 civil lañ fa rey, ak ca Daw Tegef am na yeneen civil itam miñ rey te xamuñ lim bi. Mu yokk si ne bande yooyu dañuy yéeg seen moto ñëw ci village yi bett ñëpp. Ci zone boobu nag lu ci ëpp État islamique ci Grand Sahara mooy mener opération yi, te victimes yi, ñi faatu ak ñi blessé, ay xale ak ay jigéen ñoo ci ëpp. Keneen koo xam ni RFI moo ko interrogé nee na am na village biñ attaqué, benn enseignant ak famille wam yépp lañ rey. Mali nag mu am ay jafe-jafe kaaraange ci wàllu société bi ak ci politique depuis 2012. Kaaraange gi moom zéro la fa. Jihadistes yi ñoo koy def, ñi ngi bokk ci Al-Qaïda wala organisation État islamique, ak violence intercommunautaire yi nga xam ni mi ngi ci réew ma. Loolu yëpp def ay junni mort civil ak militaire ak liy jege téeméeri nit yoo xam ni tuxu nañ. Violence yooyu jóge ca bët gànnaaru Mali léegi dem na ba ci digg réew ma, puis ca Burkina Faso ak ca Niger mi nga xam ni moo feggoog Mali.
Ca Tchad moom 22 nit ñoom la ñu faat weekend gi ñu weesu, 18 jële ci ay gaañu gaañu fi soriantoo capitale bi N'Djamena lu toll ci 40 wala 20 kilomètre. Ab diwaan gi nga xamee nag nemeeku nañ fa ay xeexoo jëm ci waaso. Ñooñee faatu nag ñu ngi faatu ci ay jàppante amoon diggante ay baykat ak i sàmmkat. Ca Mozambique moom, l'armée bu Rwanda xam le na ne démb ni ville portuaire bi di Mocimboa da Praia tegaat na ci loxo ñoom l'armée bu Rwanda ak l'armée bu Mozambique. Dëkk woowee nga xamante ne ñi fipp woon ca diwaan ga ñoo ko jëloon daanaka at a ngi nii. Rwanda nag ci weeru juillet dafa yóbbu ay soldats li mot 1000 ci ay soldaaram ngir jàppale l'armée bu Mozambique wi doon xeex ngir teg loxo province septentrionale bi di Cabo Delgado. Foofee nga xamante ne am na ay jumtukaayu gaz yu xarala yi fa ne.
Ca France ñuy jëm, foofu nag benn prêtre lañu faat tey ji ci suba ca dëkk bi di Vendée.
Ministre de l'Intérieur moo ko xamle jaarle ko ci Twitter. Gérald Darmanin ñu ngi koy xaarandi sax ca bërëb bi tey ci ngoon. Ki jege dossier wala ay source bi jege dossier xamal ëttu taskatu xibaar yi foofee ca France ñu ne nit kooke dafa ñëw tey ci suba ca brigade bu gendarmerie bu Mortagne-sur-Sèvre ne faat na ab kilifa diine catholique. Nit kooke nag cosaanoo ca Rwanda, dañ ko placé woon sous contrôle judiciaire ci enquête bi jëmoon ci lakk gi ñu lakkoon cathédrale bu Nantes ci weeru juillet atub 2020. L'abbé boobee nga xamante nag mu ngi am lu toll ci 60 at, bokk ci communauté religieuse bi di communauté religieuse yu Montfortain yi ca Saint-Laurent-sur-Sèvre. Moom sax dafa dalaloon nit kookee ay weerangi. Côte d'Ivoire dañ koy jeexale. Xeexoo bi dox diggante Laurent Gbagbo ak Pascal Affi N'Guessan di gën di fës, xeexoo ngir teg loxo li parti bi dañuy xëccoo parti bi di FPI. Laurent Gbagbo di daje tey ak instance yu FPI jamono ji nga xamante ne Pascal Affi N'Guessan ne kon Premier ministre am woote moom itam instance yooyu ngir ñu daje alarba gi ñu dëgmal.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, Alaaji Njóob.
Loo ka doore?
Ba dem ci wàllu basket.
Basket ak final Coupe du Sénégal ci jigéen ñi tey jii.
Takkusaan bu tegalee 30 simili ca stade Marius Ndiaye lañ koy amal gogle final. AS Ville de Dakar moo dee suwe ak waa Dakar Université Club. Si wàllu basket itam, suba dinañu door ab tournoi muy jongante xaritoo diggante réewu Sénégal, réewu Guinée ak réewu Rwanda ngir waajal Afrobasket bu ñu jagleel góor ñi. Ñu jàpp ko ca Rwanda 24 fan ci weer wii ñu ne ba 6 fan ci weeru sattumbar. Sénégal nag mu dina ci suwe suba moom ak Guinée. Rwanda itam, équipe boobu lee xale Sénégal bi di Cheikh Sarr mooy kenn di entraîné. Babacar Ndiaye, président fédération sénégalaise bu wàllu basketball, wax na naka la ñu organiser googu le tournoi ci micro Angelina Jolie Gomis.
Waaw, dama kii rek ci préparation Afrobasket équipe bu góor ñi. Xam nga mu ngi war a commencer le 24 août à Kigali. Sénégal day organiser benn tournoi international le 10, 11 ak 12 août. Voilà, tournoi boobu moom mu ngi regroupé le Sénégal, le Rwanda, la Guinée ak benn équipe locale bu nga xam benn sélection locale. Donc nous pensons, incha Allah, le Sénégal dina profité waale ci tournoi boobu pour se préparer. En attendant maintenant pare tournoi bi le jeudi, dañuy noppalu le vendredi, léegi samedi ñu joué waat beneen match ak Guinée. Donc maintenant da nga xam ne ni préparation bi jeex na, kii rek moo des tournoi de rek dem Kigali rek, boobaa moom mooy des. Donc ñu ngi invité ñëpp ñu ñëw. Bon, c'est vrai que nag ñëpp duñu mën a dugg, mais dinañ permettre quand même 1500 personnes ñu njëkk a ñëw ñu dugg seetaan. Donc mais de sera une entrée payante pour 1500 personnes.
Nu wax wàllu football, Alaaji Njoogu Jéen, mu jëm si falum fédération sénégalaise bu football bi ñu doon def ci ay bés bi. Président ba Augustin Senghor falaat nañ ko moom ñeenteelu mandat. Léegi ñi yëngu ci football bi, ku ci nekk ñoom nee nga mandat bi lii nga ca bëgg, lii nga cay xaar ca moom ak ña muy liggéeyandool ñu defee ko. Ku ci nekk la nga wax nag, Soda Thiam jot na ko taataan ndëxëñ ko.
Gannaaw ba ñu tabaatee maître Augustin Senghor ci boppu Fédération sénégalaise de football, ñiy yëngatu ci wàllum football yépp nag bëri na ci ñoo xam ne joxe nañ seen xalaat ca fa ñu njëkk a war a sóobu ci liggéey bi. Bu ñu sukkandikoo ci Ismaïla Ndiaye bu ligue bu Kaolack, il faut que ñu bàyyi xel bu baax club yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci yenn dëkk yu sori.
Ñu ngi ci woon, mais loolu chantier bu des la. Équipe yooyu nekk ci gox-goxaat yu sori yi, ñu suqali leen pare wëlbatiku seet encore équipe nationale bi nga xam ne moom moo fi nekk ak gestion bi nga xam ne moom la ñuy gérer li nga xam ne moom mooy dugg ci football bi.
Mor Khary Gueye bu ASC Déggo bu Wakaam moom xamal ñu ne il faut que ñu soppi doxalin.
Mais li fa nekkoon moo fi nekk. Donc soit ñu def ñu rompre rek loolu, indi am ay innovation yu bees ñeme ko, wala ñu continuer noonu ba jóg ba dem seen échéance yi ñu soxla. Bu ñu fa jógee xëy na defaat leneen, su doxul les gens vont crier.
Soppi doxalin nag lu mën a nekk la, waaye boobu dafay fekk rek ni acteuru football bi yépp ànd booloo nekk benn. Léonard Diagne di secrétaire général bu Jaraaf du Dakar ak Amadou Lamine Diop di président ASC Mbaxaan ñoo ni waxee.
Ñoom ñëpp ñu dajaloo ñëw ñu ànd pour liggéey li fi nekk, ñu yokk ko, Sénégal football bi daal di jëm kanam.
Ña gañe ña ñàkk, ñu dellu si ñun ñëpp ñëw nekkaat si li ñuy neex mooy suñu football gi. Bu ñu boolee suñu doole, boole suñu xam-xam, ànd ceex pas-pas, yéenante jàmm, gëm naa ne li askan gi soxla ci footballu Sénégal, incha Allahu rabi, soreetul, ndax ñu ngi ci yoon bi ci kàttanu Yàlla. Yàlla ñu fa Yàlla yóbbu ba mu doon ndamu Sénégal, di ndamu footballu Sénégal.
Ak lu ci mënti am, image bi nga xamante ni moom lañu gis ci assemblée générale ba laata sax ñuy joxe résultat officiel bi ci diggante ñaari candidat yi, mën nañu xalaat gis booloo ngir gën a suqale footballu Sénégal, comme ni ko ñii ñu tàllal suñu micro di xamle.
Alaaji.
Diagne.
Kon mel na ni.
Ay ba daan na.
Warkàlla.
Jaajëf.
Warkàlla.
Ba kañ?
Ëllëg rek incha Allah.
Ay.
Li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndal.
Jërë ngeen jëf. Dalal jàmm di l'hôpitalu Géejawaay bi na fa Delta ba dalee du jàmm. Firnde li mi ngi ci Le Quotidien. Ubbil yéenekaay bi, reportage bu yaatu la xëyee ca centre de traitement épidémiologique di CTE ba ci hôpital Dalal Jàmm. Nee nañu troisième vague ma nga fay def lu dara jarul. Kaaye bari nañ fa, nit ñi fay faatu ndax mbas mit bari nañ fa. Fajkat yi ñoo ngi dëkkee tuñ tuñ gu amutub àpp ngir mën a sauver malade yi nekk dans le coma wala ñi nga xam ne dañ leen a sampal ay oxygène ngir ñu mën a noyyi. Professeur Louise Fortes di responsable CTE ba di xamle ci journal bi ne ci jamono ji ñu toll ñoo ngi tàmbale yëg coono bi.
Docteur Fatoumata Ba mi jiite service réanimation dolli ñu ci ne li wuutale troisième vague beeg ñaari weesu moo di jeunes yi feebar bi di tëral ñu fiy ñëw ak jigéen ñu wérul yi. Yëf yi ci troisième vague bi la gën a bare. Ñàkk nañu fi ñetti jigéen ñu wérul, ñàkk fi ay liir. Suur soi nañu wax jànge noone nag jigéen ñi wal na lool ak mbas mi mooy équation bu rëy bi ñu war a lijjanti, ne am na ci ñoom 10 ak lu teg yoo xam ne feebar bi da leen a daaneel, ñu wan na lor, dañu leen a mujj césarienne. Am na benn femme enceinte boo xam ne mook liir ba mu ëmboon dañoo mujj faatu. 25 doomi aadama, L'Observateur nee nañu ñoom la coronavirus bi faat ci réew mi ci 48 heures yi ñu génn. Am na it lu ëpp 1000 doomi aadama yu feebar bi tëral ci Sénégal. Professeur Ibrahima Niang dib socio anthropologue di ñu wax ci xët mu njëkk journal Tribune ne nit ñi ñuy wax ne ñoo ñàkk seen bakkan ci coronavirus bi bés bu Yàlla sàkk ëpp na ko. Ñii faatu ci mbas mi daanaka leen rek la ci, waaye ñi Covid 19 bi di rey ci réew mi bés bu Yàlla sàkk, professeur Niang ne bu ñu doon wax lépp bu ko nit ñi déggee jàpp seen gémmiñ. Docteur Cheikh Tacko Diop mi jiite hôpital Fann mi ngi leeral ci Walf Quotidien ne ñi coronavirus bi daaneel sonal leen ba ñu yóbbu leen réanimation, ñaare ñi ëpp ci ñoom ñàkkuwuñu. Ñàkk yi ak fi ñu toll ci réew mi, Vox Populi nee nañu ministre de la Santé di Abdoulaye Diouf Sarr wax na ne ñàkk yi ñuy ñàkk nit ñi contre Covid 19 bi campagne bi tàmbalee ak léegi rombagum nañu 1 million yi doomu aadama bu ñàkk. L'Observateur nañu suñum réew di Sénégal mooy ñetteelu réew ci Afrique de l'Ouest bi ëpp lu mu vacciné ci askanam. 1 million yi doomi aadama yu teg 20,569 ñoo fi ñàkkoogum. Matuwaay ak mesures yi ñuy jël ngir xeex feebar bi, Aminata Touré nee na bu ñu xalaata yegg mukk ci semi confinement. Walf Quotidien nañu moom premier ministre Sénégal ba woon di Mimi Touré démb la yëkkati yooyu la kàddu ci rajo Futurs Médias ci émission Grand Jury. Nee na Sénégal warut a signé baa muy toppandoo yenn mesures yi ñuy jël ak di ko doxal ci réewi tubaab yi, ndax suñu réew di Sénégal koom-koom gi ak ni mu tëddee mayewu ko, ne 90% ci économie Sénégal ci secteur informel bi la wékku. Le Mandat nañu moom Aminata Touré wax ne ci waxi troisième mandat bu président Macky Sall gi ñuy wax ci réew mi bu yàgg ba léegi, nee na xam na léegi li tax ba bu président Macky Sall déggee waxi troisième mandat du ci am lu ko neex, ndax bu ñu fi nekkee di ko lijjanti nekk ca di wax guddeeg bëccëg dañuy dem ba fàtte am na yeneen farata ci réew mi te am réew di politique rek. Le Quotidien bind ne ndombal tànk Conseil économique, social, environnemental am déet la ci Aminata Touré yamale, ma ngay wéy di défendre ba léegi président Macky Sall. Président Macky Sall ci xët mu njëkku la Sénégal, journal bi bind ne yamaleeti na waa Benno Bokk Yaakaar yi nga xam ne ñu bari ci kàngami ci coalition bi ñoo ngi leen di dégg kenn ku nekk ca sa gox, ca sa diiwaan nga yëgle sa candidature ci élection locale yi déwén yi. Nee na leen nañu ko dakkal, toog te déglu dogal bi nga xam ne conférence des leaders dana ko ca jël. Ñu jël journalisé ko gis ca xët mu njëkk ma Cheikh Mbow moo jiite kuréel gii di COSYDEP. 30 milliards ak yu teg li ñu bëgg a jël ne dañu ci wutal élèves yi ay tenues scolaires. Loolee la xëy di jébaane, ndax nee na xaalis bu ne toll am na feneen fopp solo fu mu xaj ci njàng meek njàngale mi. Mënees na cee tabax yeneen salle de classe, mën nañ cee wut ay table banc, tabax ci ay toilettes ci école yi, ba ci sax fay ci jàngalekat yi bor bi ñu dëkkee sikkimu état bu Sénégal. Cheikh Mbow ne programme bi dooleel artisanat moo ko tax a jóg, waaye du dooleel éducation bi, te sax booy seet ba seet amul dara lu mu mën a yokk ci performance élèves yi. Étudiants yi ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, xibaar bu leen di neex mi ngi ci Libération. Njiital kudd Centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru di Maguette Sène ma nga fay xamle ne juróom-ñetti pavillon yañ doon tabax ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru pare nañu daanaka. Entrepreneur bi koy liggéey nee na liggéey bi dina pare ba mu jébbale ko fii ak weeru décembre. Liggéeykat bi liggéey lu nekk ci lamb te wàccub liggéey bërki démb di Mbaye Guèye, ki njëkk a dégg Tigre de Fass. Journal yu bari ñu xëyandool xëy nañu ko tàgge. Bokk na ci Les Arènes mi bind ne vrai tigre dem na, ci 75 atam ci la faatu. Soleil national nañu segg ga noppi naa xiiru. Moom Mbaye Guèye, Soleil national mi ngi ñuy xamal ne benn journaliste bu doon liggéeyee la Soleil, ñu naan ko Yamar Diop, moo ko tuddee woon Tigre de Fass. Bésu 15 ci weeru sulet 1968 ba mu bëree combat bu miti ba ak sa njàmbur ca arène Maxari Thiam, ba ci ëllëg sa ca la ko turu Tigre de Fass toppe.
Sedima.
Yegg si léegi ci pàcc mujj ci xibaar yi di gis-gis, ñi waxtaanee tey ëllëg football bu Sénégal gannaaw bi ñu tabaatee maître Augustin Senghor ci bopp fédération bu football bi. Ngir waxtaan li ñu mën nag daan ci ànd ak Abdoulaye Thiam. Abdoulaye Thiam di président bu ANPS, di mbootaay gëmb taskatu xibaar yi yëngu ci wàllum tàggat yaram. Abdoulaye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Ndiogu.
Daanaan tam ci waxtaan mi ak Sambou Biagui, di taskatu xibaar yëngu ci wàllum tàggat yaram, nekkoon fii vice président bu ANPS. Sambou, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ndiogu, di nuyu Abdoulaye Thiam.
Jërëjëf. Waxtaan bi da nga may ma door ko ak Abdoulaye Thiam. Abdoulaye, bërki démb ci samedi ji, maître Augustin Senghor tabaat nañ ko ñeenteelu mandat ci bopp fédération football, mu gagné ki mu doon xëccool di Madi Touré. Coow li bëri woon lool ci ñeenteelu mandat mbeeg yu ni mel. Tey jii, gannaaw bi ñu ko tabbee, lan la ñu mën a xaax ci moom ci wàllum liggéey bi ci boppu fédération bi?
Ndiogu, li ñuy njëkk a xaar ci Augustin Senghor mooy def kéemtulaay kattanam pour réunir famille football bi yëpp. Comme ni nga ko waxee, coow li bari woon na trop, waaye li leen unir moo ëpp li leen diviser. Tey jii man bokk naa ci ñoo xam ne ak sama xalaat bu ndaw, gëm naa ne Augustin Senghor war na dem woowi Saër Seck pour mu ñëwaat ci décision bi nga xam ne jël na ko.
War na woo Madi Touré, war na woo Mbaye Diouf Dia, war na woo Babacar Ndiaye, war na woo Elimane Lam, war na woo Louis Lamotte, war na woo ñëpp, képp koo xam ne xalaatam màcc na ci wàllum football, li jëm ci sponsoring, li jëm ci marketing, li jëm ci administration, li jëm ci communication, pour ñu fédérer suñu force yëpp.
Ndax yaakaar nga ne dina yomb ñooñu bu leen wooyee dinañ ko wuy ji, ku mel ni Madi Touré, ku mel ni Saër Seck? Yaakaar nga ne bu leen wooyee dinañ ñëw wuy ji ko, ànd ak moom ci liggéey bi?
Lu impossible amu fi. Su fekkente ne ñoom ñëpp football sénégalais moo leen ñor, Augustin Senghor war na fàtte élection jeex na, mu xam ne ñooñu duñu ay ennemis am, ay adversaire la ñu woon, jeex na takk, ñu continuer. Ñooñu tamit war nañu mun a comprendre kilif bu toll ni Augustin Senghor, ñu fal ko avec deux tiers du suffrage, loo xam ne amul fenn, amul FIFA, amul CAF, amul ci benn association nationale. D'ailleurs, moi, je suis fondamentalement contre loolu. Normalement, 51, 50% plus un war na permettre nga am majorité nga jàll, mais deux tiers mooy am nga légitimité boo xam ne amul fenn fu mu am ci àdduna bi. Donc ñooñu buñ la woowee, war nga ñëw aussi, su fekkente ne football sénégalais moo la ñor. Mais fi ñu toll ni tembe, loolu bu weesoo, mooy réunir la famille footballistique sénégalais, mooy def toilettage des textes. Loolu ci la bokk. Daanaka dañ jël benn programme consensuel, programme buñ tëral ba acteur football yëpp taxaw, 14 présidents ligue régionale nangu ne ñoom ñoo ànd ak Augustin Senghor, groupement affinitaire nangu ne ñoo ànd ak Augustin Senghor, football amateur nangu ne ñoo ànd ak Augustin Senghor, district yi nangu ne ñoo ànd ak Augustin Senghor. Li tax ñu def loolu mooy programme consensuel bi nga xam ne teg nañ ko, mu nangu moom moo koy appliquer. Donc du programme Augustin Senghor, du programme Madi Touré, du programme Louis Lamotte, programme ñoom ñëpp la, ñoo dajee réfléchir lan moo mun a war a mun a sukkali football sénégalais.
Mais justement, toilettage des textes boobu, ci wàllum toilettage des textes boobu ngay wax, yan coppite lañ war a indi ci wàllum textes yi ngir gën a suqali, dooleel football bu Sénégal?
Li ñu war a d'abord njëkk indi comme coppite mooy li ma wax, parce que am na ñoo xam ne élection mun nañu fa jaaree pour dugg, am na ñoo xam ne élection saa yu ñu duñu bugg sax def ci élection. Mais tey jii ku mel ni Louis Lamotte, képp amul kenn ku fi nekk ku munul reconnaître capacité managériale am, parce que bu mu nekkee fii nekkoon na président ligue professionnelle du Sénégal, liggéey bu mucc ayib la fi def. Ku mel ni Babacar Ndiaye, yaa ngi créé club de football bu tudd Teungueth Football Club, motul 10 ans, qui a été presque deux fois champion du Sénégal, nga nekk dugg même au niveau du top 16 au niveau africain. Donc kooku war nañ def seen kéemtalaay kattan pour woola. Ku mel ni Madi Touré, mu ngi mettre en place Génération Foot. Tey jii c'est une personnalité dans le football du Sénégal. Ku mel ni Saër Seck, waxi noppi, tout le monde a vu ce qu'il a réalisé au niveau du centre Diambar. Ñooñu, ce sont des personnes ressources, war nañ leen mun a woo ñu dugg. Beneen aspect bi mooy ci groupement affinitaire yi. Man mënuma comprendre tey ji ñu jël ay anciens internationaux wala internationaux, pour parler comme El Hadj Ousseynou Diouf, jël groupement affinitaire comme beach soccer, comme futsal, jël la médecine sportive, mais jëluñu ay entraîneurs par exemple. Entraîneur, c'est des pans entiers, jël même arbitre. Ñoom ñëpp ñu ngi ci biir. Tey jii nii war nañu rectifier loolu nga xam ne man mun naa ko woowee injustice la. Dañu war a def seen kéemtalaay kattan pour élargir comité exécutif bi. Tey jii 23 membres la, mais war nañ ci yokk ay personnes ressources yoo xam ne war nañu mun a ñëw xelal leen, surtout ci wàllu marketing. Tout le monde se souvient de Massata Diack, nga bëgg ko nga bañ ko, c'est l'une des personnalités les plus importantes en termes de marketing sportif en Afrique. Kooku soxla nañu xalaatam. Bu ñu fi nekkee en 2002, gis nañu indi na presque 39 sponsors au niveau de la Fédération sénégalaise de football. Tey jii ñu ngi nekk à la tête du football africain pendant 3 ans. Bu njëkk ba amuñu woon beaucoup de sponsors, mais tey yaa ngi gis ne il y a beaucoup de compagnies nationales qui courent derrière cette équipe nationale du Sénégal. Loolu la ñuy xaar ci équipe nationale du Sénégal. Loolu la ñuy xaar ci marketing, ñu am administration bu unie, ñu am aussi communication bu baax buy permettre sénégalais lépp la ñu bëgg xam ci équipe nationale du Sénégal ñu xam ko.
Nañ dellusiwaat ak yow léegi ci waxtaan wi, Abdoulaye Thiam. Laata loolu dañuy ànd ak Sambou Biagui. Sambou, ndax ànd nga ak Abdoulaye Thiam ci priorité mooy fexe ba unité booloo ñi yëngu ñëpp ci wàllum football, waaye tamit indi ay coppite ci taxi yi ngir liggéey bi mën a jàppandi?
Oui, je suis waaw, ànd naa ci moom ci ponk yu bëree bëri, parce que dañoo faral di wax ne l'union fait la force. Donc ku bëgg am force, faaw nga unir ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci yëngu ci li ngay yëngu, ci li nga bëgg a doxal. Waaye dama jàpp ne bon, ñooñu ñëpp daanaka amul kenn ku ci bees ci li nga xamante ne moom mooy doxalin football sénégalais bi. Waaw, Victoire la, mais na nekk victoire du consensus. Le consensus mooy lan? Dafa am lu ñu tënk ñun ñëpp ñu ne donc, wala boog ñoom lu ñu tënk ñoom ñëpp ñu ne bu ñu gagné lii lañ ko bëgg a doxalee, kenn ku nekk indi sa programme nga teg. Donc bu ñu gagné nii lañ ko doxalee. Il faudrait pas
Mais consensus bi après gis nañ ne ça a éclaté, Saër Seck génn, Madi Touré tamit jàmmaarloog Augustin Senghor.
Non, Madi Madi mosul bokk ci consensus bi, ça c'est une précision.
Kon consensus amatul woon. Mais dafa taxaw jàkkaarloog moom. Déjà consensus lañ bëggoon ñëpp bekk na, mais loolu amul.
Waaw, mais moom ne bokkul, moom mosul bokk ci consensus. Moom dafa ne de 30 bi passé dinaa wax, joxe, dinaa wax ndax dinaa bokk wala du ma bokk. Wax na ne moom bokkul, dem na kan def candidature am ak son programme. Consensus bi am na programme. Consensus boobu, Augustin mu ngi foofu, ki nga xam ne nag moom mooy Mbaye Diouf Dia mu ngi foofu, donte le ki nga xam ne nag moom mooy Saër Seck retiré wu na, mais mouture consensus mu ngi fii. Maintenant li ci des rek mooy Ablaye li mu wax sànq, je suis entièrement d'accord avec lui, mooy na leen woo ñu liggéey. Mais man fi may surtout accentuer mooy d'abord ci lu jëm ci wàllu texte yi. Texte yi bu ñu jël lépp sànni, am na loo xamante ne mu ngi fii lu baax la vraiment, nañ ko consolider. Consolider ko mooy ba léegi maanaam consolider yeneen ak yi nga xamante ne am nañ ko ci doxalinu football sénégalais wala sport sénégalais, surtout football sénégalais. Parce que li nga xamante ne moom mooy texte yi mu ngi jógee ci fi nga xamante ni moom mooy boo xoolee cadre de concertation wala boog CNF, mooy CNF bi fi nekkoon, ci lañ defar les textes, ainsi de suite. Mais fi may njëkk ñëw, fi may ñëw surtout mooy que tey Abdoulaye Thiam wax na ko sànq, le football mondial, FIFA wala surtout FIFA milité wul ci développement football africain. Xam nga lu tax? Parce que man mënuma comprendre yow nga ne état bu mu immiscé wu ci doxalinu football, alors que c'est loolu état moom mooy doxal lépp.
Mooy joxe xaalis beeg yëpp, moo koy mooy joxe moyens yi.
Parce que tey lu ñu nañu wax fii ba demain, petite catégorie U10, U18, U20, U15, U16, U12, ainsi de suite, mun nañ gagner 40 000 fois Coupe d'Afrique des Nations. Tant que équipe nationale gagné ko, mënuñu gis dara. Tey dama lay wax ni bu fekkente ne moom Augustin Senghor, bu fekk CAN bi passé bu ñu ko gagné woon, tey ñu bëri duñ doon wax fii tey Augustin waru def quatrième mandat. Quatrième mandat bi pour man prétexte la pour que non ñu naan Augustin non non non. Mais dama jàpp ne tey tant que gagné wuñu li nga xamante ne moom mooy CAN bi, mënuñu c'est mënuñu dem fenn. Bul fàtt ñu
Kon yow, pour yow tey jii objectif bi mooy Augustin Senghor li ñu koy sas mooy dafa war a gagner Coupe d'Afrique ci mandat bi, quatrième mandat bi mu nekk nii.
Waaw, xam nga victoire kenn du ko décréter, mais loolu bu ko gagné mooy gën ci moom. Bu ko gagné mooy gën ci moom, moo gën ci consensus bi, parce que consensus bi dafa am luñ ci bind, mooy manko dem wuti ndam li. Ndam li ñëpp xam nañ ne ndam li ñuy bi ñuy wuti mooy Coupe d'Afrique des Nations. Et aujourd'hui je pense que foo mënta dem ci tey suñu objectif mooy gagner Coupe d'Afrique. Maintenant élection la woon. Élection moo ko fay mën a jëlee parce que il faut respecter li nga xamante ne moom mooy les textes. Mais fi ma doon dugg sànq mooy dañu ne non, état léegi warul am ay copte, mais la dafa am ressources humaines boo xamante ne mais bokkul ci mouvement associatif bi, bokkul ci club, te ñooñu tey ñoo mën a bokk nañ ci ñi mën a doxal football bi. Léegi yow FIFA, yow yaa ngi fële, yow xamoo lu xew Afrique, yow wala xam nga ko, wala peut-être bëggoo Afrique mu suqaliku, nga ne noonu noonu ñoom léegi bu ñu bokk ci li nga xamante ne moom mooy doxalinu sport national. Non, tey jii.
Xam naa nañ dellusiwaat ak yow léegi Samb pour gën a développer côté boobu, nañ ñëwaat ci yow.
Léegi Massata Diack par exemple, dama terminer par là. Mais ñëpp xam nañ ne bi mu fi nekkee am na loo xamante ne teg na ko fi jëm ci wàllu marketing. Mais kooku tey amul club. Bu fekkente ne bu ñu bàyyoon état mu jël ay coptem, mais pas mu def comme ni mu doon def, mais mu jël ay copte yoo xamante ne c'est des personnes ressources yoo xamante dañ ko soxla tey, mu jël leen, mun na leen waa fédération am leen ngeen dimbali ko ci ñi nga xamante ne yéen a xam ni ngeen di utiliser. En tout cas kii expert la lii, kii xam na ci li, kii xam na ci li.
Jërëjëf, nañ dellusiwaat léegi ak yow Samb, nañ ñëwaat léegi ak yow wéyal waxtaan wi. Ñu jeexalee ak Abdoulaye Thiam. Abdoulaye, ci wàllum jël ndam yi, maanaam indi Coupe d'Afrique ci Sénégal, nga xamante ne fi mu toll nii ñu bëri dañ gis ne moo war a nekk sasu Augustin Senghor. Est-ce que loolu yenn na maanaa si ne boo amee ñeenteelu mandat foog da nga war a gagner Coupe d'Afrique, indi ndam li fii ci Sénégal? Loolu nan lañ ko mën a jàngate?
Loolu de man wax naa ko Augustin Senghor, wax naa ko Madi Touré, képp si ñoom ku signé damay nekk président de fédération pour dem remporter trophée continental au soir du 6 février prochain à Yaoundé, mooy tu viens de signer ton acte de mort. Boo ko gañewul, boo ñibbisee dañ leen naan moo nga jóge fi. Amul benn président fédération dans tous les pays du monde, 216 yi nekk ci FIFA, amul kenn kuy signer contrat damay nekk président fédération pour gagner. Mais da ngay def sa kéemtulaay kattan Pour mettre l'équipe nationale dans d'excellentes conditions de performance. Te bu nekkee dëgg rek moo neex Yàlla, dëgg rek moo tax ñuy wax. Tey jii équipe nationale du Sénégal am na standing boo xam ne n'a rien à envier au pays maghrébin plus l'Égypte, rien à envier avec l'Afrique du Sud. Maanaam suñu équipe nationale tey, dans un pays où tout est prioritaire, dara desatul leen, defal nañ leen lu nekk.
Raison de plus nag pour placer la barre très haut, ne leen foog ngeen jël Coupe d'Afrique.
Exactement.
Raison de plus nag pour placer la ne leen carrément da ngeen war a gagner Coupe d'Afrique.
Mais kooku Noonu kooku Alaji Ndiogou Diène, kooku c'est l'entraîneur et les joueurs. Parce que Macky Sall du dugg ci terrain di tir penalty, Augustin Senghor du dugg ci terrain di tir penalty, Madi Touré du dugg ci terrain di tir penalty. C'est l'entraîneur qu'on a mis en place. Loolu la amul fenn. L'Angleterre est là, c'est le pays du football. Benn Coupe du monde la ñu remporté 1966. Bu ñu fàtte loolu. Donc il faut pas qu'on décrète un trophée. Loolu biyaa gi wax na ko léegi-léegi. Trophée kenn du ko décréter, da ngay def des conditions de performance. Maanaam man de, je suis convaincu que nous ne sommes plus loin depuis. Leneen li ñu mën a laaj l'État du Sénégal mooy si wàllum infrastructure. Foofu ànd naag nit ñi. Infrastructure dafa war a am. Il est hors de question sax que l'Afrique au sud du Sahara accepté Coupe d'Afrique. Bu ñu demee ba naan dëkk bi mënatu ko organiser, bu ñuy tànn généralement dañuy tànn Afrique du Sud wala pays maghrébin. Loolu du yoon. Je trouve que ça, c'est pas normal. Cette anomalie là dañ ko war a rectifier. War nañ def suñu kéemtulaay kattan, képp Sénégalais fépp fu mu mënta nekk. D'ailleurs, je suis fondamentalement contre d'entendre, par exemple, j'ai comme l'impression qu'on a des lions de les lions de Dakar. Man dama bëggoon lions yi tey jii ñu mën a football ji Ziguinchor, ñu mën a football ji Matam. Ñaari yoon la ñu mus a génn avant que ñuy commencer di football Thiès. 1975 lañ dem football Kaolack. Beneen bi mooy Ziguinchor. Mais regardez ce qui se passe en Côte d'Ivoire, ils jouent à Bouaké, ils jouent un peu partout. Le Mali mu ngi fii, 2002 la organisé Coupe d'Afrique, léegi amatuñu benn stade bu opérationnel. C'est ça qui n'est pas normal au niveau de l'Afrique du Sud du Sahara. On devrait faire en sorte que dañuy am ay infrastructures yu doy. Surtout que suñu joueurs actuellement amatul kenn ku nekk ci équipe nationale du Sénégal buy football au niveau local. Ñëpp ay expatriés lañu.
Ils ont des de haut niveau, des joueurs de haut niveau, c'est adduna bi yëpp di leen xëccoo.
Joueurs de haut niveau la ñu am, mënuñu dem di football dans des terrains praticables, ngay ñëw fi nga leen di tegal ay stades yoo xam ne baaxul. Même si par ailleurs on devrait quand même dire que man je ne suis pas nihiliste. Je pense que fii ak 2022, le Sénégal pourrait devenir un hub sportif. Ça, je suis convaincu aussi.
Ndax lan, stade olympique bi nii?
Stade olympique bi, stade fédéral de truc. On va en perspective des JOJ 2022, bu dañuy réhabiliter stade Iba Mar Diop, parce que n'oublions pas encore une fois, la CAF n'oblige pas d'avoir six villes. La CAF dit six stades. Maanaam Coupe d'Afrique bi passé bi ñu footballoon en 2019, Caire kese, Caire kese, la seule ville de Caire pouvait organiser la Coupe d'Afrique. Ñoom la neex ñu dem football ji ay Suez, dem football ji ay Ismaïlia ak yeneen ak yeneen. Mais six stades lañ lay laaj.
Jërëjëf.
Donc ce qui veut dire qu'aujourd'hui nous sommes capables d'avoir ça aussi. Il faut qu'on fasse en sorte que de rendre wan suñu jeunesse que nous aussi, stade yi nekk France, stade bu nekk Manchester United, mun nañ ko fi am.
Jërëjëf Abdoulaye, ñi koy sant di koy gërëm, Abdoulaye Thiam. Daaneel ak Sambou Biagui fi mu daaneel sax lay jëlaat wàllum infrastructure. Dëkk football bu mel ni Sénégal am ay joueurs yu mag, waaye terrain bu baax sax amuñ, stade bu baax sax amuñu ko, stade homologué amuñu ko, fa la ñuy jouer ak yooyu poser problème. Tey jii nii ci wàllu woowu, lan la équipe bi war a def ba nga xamante ne loolu dina nekk lu ñuy fàtte, Sénégal am ay stade yu baax yu mën a dalal ay matchs internationaux?
Oui, xam nga, man dafa am lu ma gëm. Li ma gëm mooy tey jii affaire infrastructure, yaakaar naa ne club bi bokk na ci prérogative club yi, les clubs professionnels, les clubs sénégalais. Parce que tey bu ñu may bu ma la joxee benn exemple, bu ñu demee bu ñu ne Bernabéu, ñëpp xam nañ ne c'est pas pour l'Espagne, c'est pour le Real de Madrid et la ville peut-être de Madrid. Bu ñu ne Nou Camp, dañ ne peut-être c'est pas pour l'Espagne, mais c'est pour Barcelone et la ville de Barcelone, entre autres. Tey il faut que ñu dem ñu oser, c'est-à-dire ñu oser ñu appliquer li nga xamante ne moom mooy les textes qui régissent la ligue professionnelle. Bu ñu ko appliquer, club yi dinañ am prérogative maintenant insérer li nga xamante ne moom mooy la question des infrastructures, parce que tey.
Mais loolu, est-ce que moyens yi mate na ko tamit fii suñu club yi? Est-ce que am nañ moyens yoo xam donte professionnalisme bi la ñuy wax, mais est-ce que am nañ moyens dëgg-dëgg mën a am seen stade bokk ak seen infrastructure?
Mais ñëpp xamoon nañ
À part centre de formation yi lañ gis, centre de formation yi boo xoolee ñoom ñoo ci xaw a suqaliku yenn équipe yi, mais à part ça demeewul noonu.
Yooyu yëpp c'est des anomalies, yooyu yëpp c'est des anomalies, c'est non l'application des textes. Loolu moo indi lii yëpp, parce que tey club, tey ville yi gën a performant wala pays yi gën a performant en football local mooy pays yi nga xamante ne seen club yi c'est lié à la ville.
Mais tey da ngay dégg ay douane, ay port, ay HLM, ay bon voilà quoi, hein. Alors que tey la Sonacos, boo ne Sonacos, mais tout Diourbel waa n'est pas Sonacos. Alors que boo waxee Diourbel, c'est plus moom mooy gën a indi rentabilité parce que la ville participe. Démb maa ngi dégg Ablaye Sow muy naan que Abla Gaye, Babacar Gaye, bi mu nekkee président conseil régional bu Kaffrine, dafa doon am subvention club bi, mais depuis bi mu fa nekkul dañoo arrêté subvention bi. Et ça veut dire quoi? Ça veut dire que tout simplement tey dañoo war a lier li nga xamante ne moom mooy le club ak li nga xamante ne moom mooy sa ville. Tey boo xoolee, boo demee marché.
Collectivité territoriale dugal seen loxo ci mbir mi, collectivité territoriale dugal seen loxo, jàppale.
Dugal seen loxo, parce que état mënul dugal ni comme ça seen loxoom ci club bi, parce que les clubs deviennent des entreprises. Entreprise boobu ñoom xam nañ ne bi ñu koy créer que dañuy nekk entreprise. Maintenant boo demee seetaan match Teungueth FC ak AS Pikine, da ngay xam ne ce sont des clubs de ville, des clubs de quartier, et ça devient populaire. Loolu moo ñu mën a indi li nga xamante ne moom mooy kii. Mais boo defee match douane ak port autonome de Dakar, mais man mun naa sama pap mun na nekk douanier et je ne supporte pas le du ma supporter douane, day fekk man je suis de Wakam par exemple, Wakam lay supporter. Donc c'est des paramètres yoo xamante ne il faut ñu xoolaat ko, ñu mettre sur pied des clubs performants qui vont dans le sens mun a def li nga xamante ni moom mooy créer des infrastructures, mais également les centres de formation. Il faut ñu xoolaat seen formation.
Jërëjëf.
Est-ce que am nañ prérogative?
Jërëjëf Sambou, ñu koy sant bu baax, di koy gërëm. Waxtu yaa ñu koy gërëm, di koy sant moom Sambou Biagui. Sambou Biagui di taskatu xibaar, yëngu ci wàllum tàggat yaram, nekkoon ancien vice président bu ANPS, di koy gërëm, di gërëm tam Abdoulaye Thiam, nekk président bu ANPS jamono ji. Ñu leen di sant bu baax, ñu àndoon ak ñoom ci waxtaan wi jëmoon ci wàllum ëllëgu football bu Sénégal. Mu nekkoon gis-gis, ne woon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène moo nekkoon ci micro bi, ànd ak Abdoulaye Diop ci machine bi, di koy gërëm, di gërëm tam Aliou Ba ak Ibrahima Ndoye ci production bi, Maysa Mbaye ci digital bi, Mohamed Ali Mbal ci réalisation bi.